Mbokk internet yu Dakar Buzz ak mbokk internet yu Impro, tey ma toog ak sunu xarit, kenn ku ne xam sunu diggante ak moom, muy Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, taalibe Sëñ Bassirou Bara, baayu Serigne Saliou. Man nag li tax ma bëgg ko mooy Serigne Saliou. Balla, siyaar.
Nga may ma ndékki nag.
Non, du ma la may. Siyaar naa la.
Fadal, maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Waaw nga.
Di la ñaanal jàmm bu wér.
Fekke nañ ko daaw, Yàlla dimbali nu ci mbaaxam ba nu fekk waat ko ren. Duñ doo xat sa diggante ak Abdou Aziz, mais Abdou Aziz bu dee jeune di def yi tey, lan la jeunes yi war a jàngee? Ba pare yow nga jël si lépp jox ko ko. Tey dafa mel ne tey am nga ndam parce que bi ngay dénk Abdou Aziz sa bopp, rëccuwoo ci dara.
Waaw, sant Yàlla. Alhamdulilah ba ñu Yàlla may ñu fekkee génn ci màggal, dugaat ci gàmmu. Abdou Aziz di suñu xarit, di suñu mag, di suñu kilifa ak ñi ñu àndal ñëpp, ndax lépp c'est la famille. Li muy def nag, Yàlla dafa dogal tey doon exemple ci kilifa diine yëpp, muy Tiwaawan, muy Xaadir, muy Laayeen, muy Ñaseen, muy Tuuba. Donc ki nga xamante ne fépp mu ngi fa di def lu baax, ah, du man rek maa ci war a gis sama bopp, daanaka ñëpp gis nañ ci seen bopp. Joxe nañ bon exemple li nga xamante ne Abdou Aziz Aly Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal jàmm daal fu mu toll, di ko ñaanal wér ak wérle, di ko ñaanal li mën ren Yàlla na koy mën ay ati at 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 ba ci ay sët sëtaatam di ko def, parce que moom loolu la fi fekk. Kon doon nante la rek def lu baax moom, boo ko tàmmee, fekk sa maam di ko def, fekk sa waajur bu góor di ko def, yow nga ñëw di ko def. Ñoo ngi ñaan Yàlla ay doomam di ko def ak ay sëtam di ko def. Mais daal lii ku mu doy dara dootu la doy. Li baax li exemple bu muy joxee ci tarixe yi, ci nit ñi, daanaka peut-être yéen lii ngeen gis, mais li muy def ci suuf moo ëpp sax que li muy def ci kaw. Yàlla xam na loolu. Waxuma ko comme si que dafa nekk ak man wala nag, mais dama koo xam. Kon ñoo ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Man loolu rek laa ko ñaanal.
Li tax ma gëm ko mooy social bi ñuy def ñun, kenn ku ne xam na ci. Léeg-léeg mu jëf ci loo xam ne du bëgg sax nit ñi wax.
Dëgg la.
Tey su Balla boo Aziz de jëf yooyu jay nga koy dégg. Ndax tey jii Aziz am na nu mu doon mel, di nga am gàcce. Ndax mooy sa lépp. Tey ndokk bi mu réussir tey, li tax nga jox ko sa bopp. Bu dee jëf yooyu nga koy dégg yow te ni nga ba amee jom bëgg lu baax, looy yëg?
Waaw, ñun daf ñoo jàngal rek, parce que tey jàngal mënut a wees. Tey bu sañoon lépp lu am moom nga am ko, ay xaritam am ko, ay frère am ko. Ba tax na man ñi may àndal sax lu baax laa leen bëggal, parce que loolu def na ko ci man. Tey nga xam ne àdduna képp koy àndal, bëggal ko jàmmam, bëggal ko avancement am, intérêt bi du yow kese quoi. Moo tax àdduna nu muy doxee rek mooy man rëccu ma li ma ko xamee, rëccu ma li ma jàppante moom ak famem ak sumay xarit ak sumay àndandoo. Moustapha Kébé doy na ma ci seede ak ñeneen ak ñeneen. Donc ba tax na daal ñun ci àdduna dañoo ñëw, mission lañ fi dox, te mission bi kenn ku nekk war nga dox sa mission ci anam bu rafet. Moo xam sa diggante ak nit ñi, moo xam sa diggante ak doomu aadama yi, moo xam sa diggante ak sa mbokk yi ak sa am di jàmm yi, moo xam ci lu baax li ngay def, moo xam ci ñi ngay dimbalee nit, moo xam lépp lu mu mun doon. Donc vraiment Abdou Aziz exemple la ba nga xamante ne képp koo xamante ne Yàlla dimbali na la, war nga ci jëlee exemple di gën a def lu baax, di gën a wax lu baax, di gën a dugganteeg def lu baax, ndax àdduna bi demal maa ngi ñëw yàggul. Bu la ci Yàlla xiiree ngay def lu baax, dañ koy ñaanal Yàlla. Kon moom lu ñuy faral di wax, Yàlla bu mu ci gis boppam, Yàlla bu mu ci mus a gis boppam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Le 1er janvier noo ko waajal?
Waaw, c'est bientôt incha Allah, bientôt, dara yàggatul.
Lu ñuy xaaraat ci Balla?
Ah.
Lu ñuy xaaraat ci Balla?
Waaw, bëri na léegi, jëf rek moom.
Yàgg ngaa jëf, mais lan ngay, parce que jëf waxatuñ ko, lan la ñuy xaar lu bees?
Waaw, jëf bu ànd confirmation moo des.
Parce que ñu bëri ñu ngi naan adversaire bu mel ni yaa ngi ko door am, adversaire buy xaar la, xale la, day attaqué. Tey jii nan ngay déggee commentaire yooyu?
Non, ah, sama morom rax ku topp ci man daanaka morom lañ. Loolu du mag, garaawul, wallaay garaawul.
Ñu ne yaa ngi door dajeeg mbër mu mën a xeex.
Non, ah, déedéet déedéet déedéet, loolu gars yi ñoo koy wax rek.
Ne ñi nga daan dajal ñëpp dañ daan xeexante ni, mais xeexuñu. Boo ñaa boxeur la.
Man ñi ma Yàlla def ma dajeeg ñëpp, dëgg Yàlla, boo nee làmb rek dañ leen.
Kon ñun Tivaouane lañ ñëw nag. Y a pas tant que j'ai parlé avec quelqu'un.
Balla nag mënut a ñàkk nag bu parce que nag.
Attends, je te l'ai expliqué.
Tafa, bu nit ñi xamee Balla la ma tax kon mun noo toog ba jóg mu am bi dëgg mel bis boo xam ne àdduna nga koy xaar. Et puis ñi la bëgg di xaar Balla communiqué ci làmb jooj dafa bari. Man ñi def may woo ba Amérique ne ma Balla dañoo déggagul communication dëgg-dëgg ci làmb jooj te duñ ko bëgg ñu nekk Amérique.
C'est pas le moment.
Balla, 2 mois ci.
C'est pas le moment. Reste 3 mois bientôt. Oui. C'est pas le moment. Le moment mooy que yow nga war a entraîner, nekk sa bopp. Na pat ak moom, loolu kese la.
Est-ce que xalaat nañ fii ak ñu des combat nga génn ci dëkk bi?
Ça dépend ci ça.
Mais yow en personne, yow psychologiquement, lii nga lii yow santi nga ne mën na bëre Boy Niang?
Mais attends, moi je suis lutteur quand même. Lu tax nga wax loolu, Fadel?
Non, laaj la rek parce que nit ñi dañ may laaj parce que Balla mën na génn wala du génn.
Parce que Balla ni mu defoon bii paas rek lay def. Li ngeen xam du bëri, loolu moo tax. Mais nag bisu làmb ji amul problème, da ngeen xam. Léegi may ma ndékki, s'il te plaît.
Ndekki mu des ak jàmm, sama xarit.
Kaa ñu ndékki.
Ne des ak jàmm.
Merci beaucoup.
Tafa, da nga xaw a tardé parce que day ndékki. Xale bi ñeme na la.
Non, ñame bi yëpp du ci biir géew bi, maa la ko wax, day daw. Non, day daw.
Mu ngi def ay TikTok yëpp di wax naan ay bàyyi ngeen nag màgget ngeen loolu ñu TikTok yëpp.
Voilà, xam nga nag papam daa ne woon Balla Gaye moo gën a neex a daan ci làmb. Waaw, wax boobu nag na ko sàmm de, parce que dañuy bañ suba dara xew. Lii mu wax nii moom déggoo lii moom da koy topp. Wax ji tey xaw ma lu ko wax loo woon, mais dina ko rëccu, waaw. Non, xam nga Boy Niang adversaire la bu ñu respecté, bu ñuy ñëw di bëreel. Ñun bëri nañoo ku ne ci làmb. Boy Niang gënul tuuti ñi ñu bëreel, gënu ci yées, gënu ci kii, waaye adversaire la bu ñu respecté.
Mais am na tuuti différence ak par rapport ak adversaire parce que bokk na ci mbër yi gën a nekk xale ci ngeen bëre.
Boy Niang, bu ma seetloo dëgg, est-ce que Boy Niang Balla Gaye?
Loolu laa jàpp.
Boy Niang Balla Gaye mag ko de. Bu dee li ñu wax la jàng Sénégal fii ñu nekk fi nga jàng ba am bac. Bac ñaata la?
Jànguma ba egguma ba.
Boo demee bac 19 ans la, bu dee redoublé woo. Te moom da doon box. Tey mu ñëw ne moom 20 ans la am. Saa gars yi tamit fii lañ dëkk, xamante ne dañuy dem mairie dagg ñëw naan sama doom lii la am ak lii. Gars yi xam nañ ñu mu dem, mais na xam ne am na bés.
Ñu ngi lay seetaan, loo koy wax?
Non, dama ko naan na entraîné, lu mu entraîné na ko xeeb, lu mu entraîné na ko xeeb, lu mu entraîné na ko xeeb. Balla Gaye caaxaanul lamb ji de, te yabul waa Géejawaay ndax booy bi daa bari wax.
Combat benn toll wala adversaire benn toll?
Combat benn toll, parce que combat dëkk ak dëkk la, dëkk ak dëkk la, Pikine la, Géejawaay, moo tax combat dëkk ak dëkk.
Que le meilleur gagne.
Non, ñun ñooy daan.
Yàlla la wóor.
Amul maire, ñun ñooy maire. Moom mënul nekk suñu maire. Ñoo ko dàq bëre, ñoo ko dàq xeex, ñoo ko dàq tuut. Fu mu nekk waa ji dama koy duma.
Le deux lay leer.
Waaw, yow bàyyi ma, waaye nga naan la deux lay.
VAR am na.
Waaw, ba le deux.
Yàlla nañu Yàlla may fekk.
VAR am na kon VAR papam, VAR boobu denc ko papam, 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 dencal VAR papam, denc sama VAR. Su jeexee nga génne ko. Moo ne woon Balla Gaye gën a neex daan ci lamb moo ko waxoon.
Est-ce que wax ko pour déstabiliser leen?
Mun ayo Balla Gaye bëre daan fi ku ne. Kii koo koy déstabiliser? Ku fay déstabiliser Balla Gaye ci biir lamb? Lamb Sénégal la ma la waxoon, Balla Gaye mooy Messi bi. Maa la ko wax.
Waxoon nga ma ko.
Di waxaat naa la ko tey, Balla Gaye mooy Messi bi. Su bëree mu neex, bu tuusee mu neex, bu feccee mu neex. Kon jeex na.